Sëriñ Tuuba xaada lahoo lahu maxtaara lahoo mas naa laaj Sëriñ Hamza Jaxate radiallahu taala anhu: tawil lana umrana, saxix lana badanan, wa hab lana rushda wa tawfiqa yallahu, nu ngeen koy firee? Mu daal di koy firi. Sëriñ bi ni ko noonii du firi mi. Tawil lana umrana mooy yal na nga guddal sunuy fan ci jaamu Yàlla. Fan wu gudd te jeexaloo ko ci sun boroom amul njariñ. Fan wu gudd mooy bis yi nga am te jeexal ko ci sun boroom. Saxix lana badanan, yal na nga wéral sunu yaram, aw yaram li feeg muccagut ci sawara wéragut. Wahab lana rusda, yal na nga nu jubal. Ak njub mooy def lu neex sunu boroom subhanahu wa taala. Wa tawfiixa mooy lu neex sunu boroom ba noppi neex nit ñi. Bari na xaana, bari xaana lu nit di def mu neex sunu boroom te dara safu ci nit ñi, siiw na. Xëy na Sëriñ Amsa moo doon wax, sëriñ bi di leeral, wala sëriñ bi di firi di leeral, ndax daa mel ni bi mu ko firee nee na ko du noonu. Moo tax ma jàpp ni sëriñ bi moo doon firi di leeral. Wallahu a'lam.